Parce que c'est vrai que da ngeen ma invité en tant que médecin.
Oui.
Laaj ma mbiru médecin, may wax mbiru médecin. Mais li ma bind man de ba bu ñu ma nee épidémie, lu muy junj ci yow, damay ne am na tuuti médecine, waaye c'est société d'abord lay wax. Et bëggoon naa vraiment li mu wax nii, d'ailleurs Charles ñu ngi doon waxtaanee sànq balaa ñuy dugg.
Oui.
En vérité, moo tax c'est la question de la responsabilisation des gens. Il y a pas de messie, mënul am. Mais ñun ñëpp taxaw, am na période dañu au début commencé woon nañu fi ne messie am na. On a pensé à des remèdes miracles. On a pensé à des héros ak des boucs émissaires. C'est-à-dire que en réalité ñu ngi doon wut ay raccourcis.
Oui.
Héros bi, bu fekkee ne du ñun ñëpp, bu fekkee ne du askan bi, bu fekkee ne sama waa ji nekk ci banlieue bi, li ñu wax xëy na yoonam newu ci, mais qui doit être un vrai acteur.
Oui.
Et lu tax may wax loolu, gis nga médecine, en réalité dañoo juum ñun ñëpp ci ni ñu doxalee médecine. Bu fekkee ne sama malade amee tension, amee diabète ak feebar bu mu munti doon, bu fekkee ne delloo ma ko autonomie, il ne comprend pas feebaram, xamul li may def ci moom, li may def ak moom leeru ko. Ma ne ko yow da nga amee diabète wala amee tension, jox ko garab bi, demal demal si yoon. Mosuma gis nit, natt leen ko si yéen, xëy na bu fekkee ne juum naa am déet, nga jox ko 10 garab, xamul garab yooyu lu mu doon, nga ne ko topp ko pendant un an, mu topp ko, kooku amul fenn. Donc responsabiliser les gens, c'est important. Et kooku bu ñu ko defee, moo tax il faut que l'information scientifique ñu togg ko, toggaat ko, mais de façon véridique mais pédagogique, nit ñi jot ci. Enseignants yi mun nañ ci dimbali nit ñi, les relais communautaires ci jàkk yi. Et il faut par contre que, comme ni ko Malal waxee, au niveau de la communauté, ñu xool nu ñu koy toggee, nu ñu koy partager, nu ñuy def ba ku nekk am la responsabilité. Man maa ngi, je me promène toujours, dinaa dugg ci quartier yi, dem ñëwaat, ñu ngi wax masque, ñu ngi wax lu ne, c'est-à-dire que dem leen ci nit ñi ngeen xool en réalité entre le discours et la réalité du terrain. Nit ñi xamuñu sax yéen li ngeen wax lu mu doon.
Merci beaucoup.
Donc je veux simplement que il faut que le combat, moo tax il faut que ñu xam ne messie bi benn rek la, un peuple solidaire, responsable.
Oui.
Te gis nga booy coxeur yi, xale yi nekk fële ci mbedd bi, qui ont l'air de ne rien comprendre du tout, loo leen wax mu leer ci làkk bu ñu dégg bien sûr.
Oui.
Ma ne la dinañ la won ne man professeur université bi, xëy na am na lu bëri loo xam ne li ëpp na moo leen. Et je crois que c'est comme ça qu'on gagnera la bataille.
Dëgg la. Imam, li kii wax dafa am solo ba foog ma interpeller la ci. Man dama d'accord ni amul maladie boo xam ni dafa war a nekk gàcce wala ñu war ko ruso waxtaanee ba di ko di ba mën ko saafara. Foofu loolu laa bëgg indi, nga wax ñu ci tuuti gis-gisu diine par rapport ak Malal ni mu wax ak nit ñi niñ leen di xaw a boddee, bët bi ñu leen di xoolee. Sabab lu am na, dëgg la ak yëpp.
Boddi, pas xaw a boddi, boddi.
Boddi la, ah. Alors que mun nga sabab lu, mais yàllaay dogal feebar ci jaam ji.
Waaw, loolu lu am solo la. Xam nga feebar lépp dafay dellu ci communication. Feebar bi mu nekkee Chine ñëwagul Sénégal. Dafa am ko ma mas a laaj ne ma feebar bi nekk Chine day li leen ko jox mooy am na ay temps dañ doon xeex diine, di xeex nitu diine yi. Ma ne ko bul analyser noonu. Parce que soo ko defee dafay terre à terre. Parce que ay saxaaba yonent bi salaa salaam, nga xam ne moom lañ tuddoon aminul wax, aminul umma.
Oui.
Maanaam tey ci saxaaba yi ki nga xam jàpp na ni kii moo gën a wuur, kuy am secret moom nga koy dénk, ci mbas la génn àdduna. Maanaam ay saxaaba yonent bi salaa salaam, nga xamante ni ginnaaw yonent bi saxaaba yi ñoo gën. Léegi saxaaba yi nga xam ñoo gën, bokk na ci ka gën ca saxaaba ya, ñu ko tudde woon ko aminul umma. Moom ci mbas la génn àdduna.
Épidémie ko
Ci épidémie moom la génn àdduna. Muaad, yeneen saxaaba ci épidémie lañ génn àdduna. Am na ñoo xam seen soxna ci la génn àdduna. Au contraire sax, ñoom saxaaba yi dañoo jàppoon ni, xam nga yonent bi salaa salaam dafa def benn communication ci wàllu mbas boo xamante ni buñ ko véhiculé woon ba Sénégalais xam ko, dinañ ko gën a téye sans kersa. Yonent bi salaa salaam dafa wax ni mbas wàccee ci am réew, mbas bu wàccee ci am réew, comme lu mel ni corona wàcc ci am réew, nee na nga confiner sa bopp, toog sa kër, demoo jàkka ja, génnoo si mbedd mi ngir bëgg a mucc si mbas mi, gëm ni boo muccee yàlla la, boo dee yàlla la. Nee na toog gi nga toog sa kër te deewoo de, lay bindal Tuyaabay martyr ku dee ci xare. Kon dañ lay bindal tuyaaba. Kon ndekete Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku génn àdduna ci wàllu mbas, mi ngi mel ni ku yor jaaseem di xeex ba dee ci yoon lislaam. Te ñun ñëpp xam nañ ni benn garaat ginnaaw garaatu yonent gënu la rëy nga dee ci xare, ndax boo dee ci xare sax kenn du la sang, kenn du la jullee, dañ lay bàyyi, ndax gëm nañ ni àjjana nga jëm direct. Léegi jullit bi nga xamante ni moom amul lu dul àjjana, amul lu dul ngërëmal suñu borom, ñu wax la ne la genre mbas mi boo si génnee àdduna kon àjjana nga jëm, kon mbas ma du gàcca. Du gàcca, parce que feebar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni feebar bu wàccee si ab jullit ñaar la. Su fa fekkee bàkkaar mu raxas ko, su fa fekkul bàkkaar mu yëkkati ko ay martaba. Kon ndekete feebar du gàcca.
Dëgg la.
Waaw.
Alors Bouba, waaw.
Waaw, man ñaari mbir laa si wax. Pour man aussi, il faut ñu convoquer responsabilité parents yi. C'est important parce que aussi kër gu ne rek am na kilifa. Te aussi mënuñu la toog di la tëggal sabar pourtant pour que nga comprendre benn message que ni premier responsable, c'est le chef de famille. Kër war naa waxtaan dafay neex borom këram. Je pense que aussi il faut que ñuy jël Sénégalais yi di leen mettre devant leur responsabilité. Parce que amuñu affaire ak ay mala, ay nit la ñu amal affaire. Yuy amul benn nit ci réew mi boo xam ne pendant 3 mois, 4 mois sonaluñ la sa nopp yi ak tellement d'informations sur coronavirus. Loolu moom dëgg la, message bi moom amul kenn ku ne dégguma ko. Maintenant je pense que bu dee dara daf lay indil gàcce, li koy faj dëggantaan mooy nga fexe mu bañ la dal. Pour man mën nañu dëpp mbir mi d'une façon, parce que am na loo xam ne peut-être fondamentalement ci suñu société yi ça va au-delà de Covid bi. Ci noonu la ñu mel, te nit ki dund pendant des siècles nga jékki-jékki bëgg a changer ni muy dundee, peut-être du yomb. Mais bu dee dañ ko gisee noonu, peut-être que aussi li réponse bi moom mooy nga fexe ba nga xam ne gàcce googu mu bañ la dal. Te ni nga koy fexe mooy que déjà nga discipliner si liñ la wax. Pour man loolu c'est très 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 important. Il faut que nit ñi aussi ñu convoquer loolu quoi, que nit ñi jël seen responsabilité bopp pour que ñu bañ a nekk fii aussi jël affaire bi rek wekk ko ci communication. Oui, mais aussi communication bu dee da nga nekk di dialoguer ak benn peut-être du dégg, mën nga wax fii ba suba te du la dégg. Te am na benn moment bu fu ñuy toll, nit ñi aussi il faut ñu jànkonte lool. Pourquoi may rebondir aussi si li Malal di wax, c'est-à-dire que àddina bi yëpp xam na ni par exemple suñu kër gi mbir mi dugg na fi, ñëpp xam nañ ko, du information. Ñëpp xam na, mais dama lay jox ay anecdote rek. Tudduma Samba Ndiaye, tudduma Demba Ndiaye, maa ngi tudd Bouba Ndour. Donc ñi ngay xam ñëpp.
Lu tax mënoo wax Samba Diop? Nga wax Samba Ndiaye, lu tax mënoo wax Samba Diop?
Waaw, wala Faye. Ah, donc dama koy jël ci sama kii rek. Ci sama kii, ci sama bopp. Mooy depuis coow bi di kii, parce que di daal munoo ma nettali sama gént ma ko kii dañ ko wax, man dama koy dund. C'est-à-dire que nit dina la woo, ah, woo boo xam ne mi ngi peut-être mi ngi lay stigmatiser sax te xamu ko. Xam nga li ma la bëgg wax. Donc pour man, pour te dire rek, te pourtant nit boobu nit bu la naw la. Xam nga loolu dafa am solo, koo xam ne daf la naw, koo xam ne daf la respecté, koo xam ne daf la bëgg. Ah, mais aussi en même temps aussi si ay mots rek di nga comprendre que ni xam nga benn moment nit bi commencé na la xool beneen bët boo xam ne teyu ko. Donc pour man loolu nature humaine bi la. Mais li gën a yokk ci société yi loolu moom mooy que ñun ñu fexe ba nga xam ne gàcce googu ñu koy wax. Ah, ñu jël suñu disposition yu mu mënti nekk ba loolu du dugg ci biir kër yi quoi. Mais man ci semaine bi dama jàng lu bëri. Dama jàng que ni en fait en réalité bu la dalee koo munti nekk, ki la gën a jege aussi dina jël distance am, soit mu defee ko ci suuf wala mu defee ko psychologiquement, mais en tout cas les gens commencent à
Alors ñi ngi wax jàngat bi ñu mën a indi bu ñu déggee tey waa ministère, mën nañ jàpp ni dëgg-dëgg suñ ko waxee suñ ko waxul, hôpital commencé na fees, en tout cas ci li ñu mënoon absorber ci feebaru Covid bi. Ba moo tax ni ñuy wax indi nañ stratégie pexe maanaam bu bees lal nañ ko, mooy prise en charge yi ñuy wax extra hospitalière. Fa la ñu jëm toujours. Donc ñu ngi ci analyse u plan pexe yi nga xam ni kilifa yi teg nañ ko pour xeex corona. Ma laaj leen rek, yow nee nga université abal nañ ñenn ñi oto ñu ciy dugg di dem di ñëw, ndax université moomu campus bi mënuñu xalaat tamit Mettre ko à profit bu dee defaguñ ko ak restaurant ya.